Amis internautes qui nous suivent sur la chaîne leader Bende Production. Devant la cam, vous avez DJ Sada The Lion. Derrière la cam, Bachi Massamba, le savant des caméramans. Vous êtes dans l'émission Suñu Hip Hop. Aujourd'hui, on est toujours ñu ngi fii nii biir KMF. Dañoo ñëw tey Kër Mbaye Fall. Mën nañu wax Kër Mbaye Fall, ñun fi lañ dëkk, fi lañ lépp, fi lañ defee tout quoi. Du genre léegi nag dañoo ñëw en chercher benn artiste bu mag bu tudd Gaston Chauffeur. Soo leen ko gisee rek, jarul ngeen ko laaj turam, parce que turam bind na ko ci t-shirt am ak marque am. Mais dañ koy bàyyi juste rek mu présenté wu, nuyoo ñi ñu seetaan sur Bende Production. Gaston, comment va?
Waaye ça va DJ Sada, ça va, naka mu, yaa ngi si jàmm? Ça va, maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp. Bon, man, bon, jeune la, artiste bu ndaw, nekk fii Kër Mbaye Fall. Bon, doomu Joolaa la, waa Casamance. Bon, ñëw fii, yàgguma fi, mais am lu mu fi wone quoi, ba gars yi xam nga rek teg ma foo xam ni mooy loolu. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Ok, kii mooy Gaston Chauffeur, jox na ko mu présenté ba pare. Mais Gaston, on aimerait savoir, Gaston Chauffeur, c'est ton vrai nom ou pas?
Non, bon, man sama tur dëgg Ousmane la, Ousmane Coly. Mais Gaston bi dafa am fu mu jógee, parce que bon, dama man laa ba ma ay 2009 yooyu dama dugg musique bi, affaire musique dafa dem nekk si man daal, dafa dugg si man. Waaw, instant yi nag rap nekk ci man, ma nekk ci, xam nga, ay 2009, xam nga, maak sama gaay. Mais dem ba benn moment sama yaay tere ma ko, xam nga, mu ne ma suivre sama étude tamit, mënu ma bañ parce que sama mère la quoi. Ma nekk ci tamit di jàng, di jàng. Waaw, dem ba ci kanam nag, bon, ba ma eggee terminal, def benn yoon ma kale, ma ne pourquoi pas ma dem li ma bëgg man ma def ji ko quoi. Mais ba ma ñëwee ci beneen anam laa ñëwee, beneen musique quoi, xam nga, di def afro du genre, ouais.
Ok, on aimerait savoir au fait, dama bëggoon xam, puisque nee nga ma tur bi Ousmane Coly nga tudd, nga jël Gaston Chauffeur. Mais balaa ngay dem si Gaston Chauffeur, j'aimerais savoir yow ban année nga dugg si musique, ban année?
Waaw, bu ma nee ban année laay dugg si musique, 2009 la woon. 2009 maak sama ma, xam nga, dama toog nii commencé di ko di foo affaire rap nii, di foo, xam nga. Après sama gars yi poussé ma si daal, xam nga, ñu ne ma dem ci am ay grand, xam nga, ñu ma doon jàppale, xam nga, di ma kii. Waaw, may dem di affronter daal ci kaw scène bi, affaire yooyu. Waaw, 2009 la woon. Gars yi, xam nga rek, sama style nu ma doon def, ñu ne ma jox ma tur bi Gaston, fa la jógee Gaston, mënuma kaa bañ tamit. Bon, waaw.
Léegi.
Ndongo